Bis du tuut borom lay nuru. Canal dafa ñëw fekk làmb. Man demoon naa ca làmb ja amoon Paris, ca diggante Bombardier ak Balla Gaye 2. Keroog Canal man mii sax interviewé na ma, mais ñoom dañ dem ba jaxasoo keroog ndax xamuñu fu ñuy duggee làmb ji ak fu ñu koy génnee. Li ma njëkk a dégg si ñoom mooy seen làmb ji temps bi dafa gudd, xamuñu kañ lay commencer, xamuñu kañ lay jeex. Tey nag bi ñu ñëwee, fédération xeex na ba làmb am timing boo xam ne du ko paase. Waaye Ibrahima tamit bi mu yegsee jël na leen ñoom, wan leen ni leen làmb mën nañu koo produire ci nii ak nii ak nii ak nii. Boobu ba léegi réunion yaa ngi daw, waxtaan waa ngi am ba nga xamante ni kilifay Canal yi ak ñoom ci nekk ñëpp, kenn ku ci nekk xam na ni ñuy nose bis bi ak ni ñu koy noccee. Kon dañuy ñaan Yàlla yóbbuñ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Làmb ji nag dimanche suñu ko réussiree, yokkute làmb lay doon ci famille Sénégal. Tey wax naa ko ak benn réunion bu ñu defoon démb ak Bira Sène ak ñoom Baye Ndiaye, nee naa leen képp ku bokk ci famille làmb da nga war a takkaat say dàll, takkaat sa ndigg, bañ a xaar dara ci fédération wala ci Baye Ndiaye, rafetal liggéey bi ca côté ba nga nekkee pour tey ñu mën a réussir bis bi. Canal ñime làmb yegg foo xamante ni moom lañ daan xalaat ca ñoom Abdourahmane Ndiaye Falang, ca ñoom Falaye Balde, ca ñoom Double Less, ba fii ñu yegg si. Làmb yàgg naa jooy kañ lay wër àdduna bi. Tey ay xale ñëw nañu nas ay pexe nocci la nga xamante ni mag ñi fi jaaroon ak promoteur yu mag yi, ñoom Gaston, ñoom ñëpp yàgg nañ ko bëgg te réussir woon. Tey loolu ñu war ko réussir. Kon képp ku bokk ci làmb war nga setal, sellal, yokk sa taxawaay, yokk sa góorgóorlu pour bis bi mën a nekk bis boo xamante ni bu nu fa jógee Canal day wax léegi li ci des yëpp dañ koy mujjee jënd, def saison bu baax, saison prochaine ñu gën ko préparer pour xam ne làmb war na mën a wër adduna bi. Waaye làmb waxuma dara, mais tournée diaspora bi, tournée Amérique, Canal ànd seeg ñun di ñu gunge, ñu ciy liggéey à la base. Làmb foofu la toll guddi yi ñu toll.
Kii moom fu mu fekk ay nit da leen di fi vidéo.
Da leen di perturbé.
Vidéo wala mu leen di photo.
Vidéo, waaw, xam nga ñoom nag dañu bëgg ay preuve. Te nag ndaanaan lii di Alous Dafa bokk koo xamante ni yàgg mi ngi bëgg a yàgg ci làmb de.
xam de.
Kii ca jamono yi ñoom Yékini.
Ay kayitam yu bari.
Alous.
Alous.
Moom moo doon préparé.
Ca ñoom Yékini. Ca ñoom Malick Niang.
Gars yi ñuy daanu.
Ba léegi.
Moom moo ngemb Jordan, Jordan daan Forza.
Champion bos.
Voilà, waaw, Kati Diop ak ñoom ñëpp ak Yaxya Diop Yékini.
Waaw, kii sénégalais la.
Waaw.
Sénégalais la.
Kii sénégalais Alous xam na.
Alous a ngi noonu. Kon nag Lamine.
Dama bëgg mu bëre ak Père Pala.
Non.
Man ah dama koy sif.
Wallaahi Alous la, Alous moo la mën.
Kan?
Alous moo la mën.
Yow da nga maa noppee xam, laaj ma kii toog.
Waaye yow.
Non, c'est que non pas Lamine.
Laaj ma kii toog.
Lamine.
Waaw.
Wala nga laaj ma Moustapha Gueye.
Xaaral ma wax.
Xam nga Alous moo mën kii téeméeri yoon.
Ma wax la, gis nga kii.
Parce que bëre nga ak Tapha Gueye rek moo tax ngay wax kii, loolu nga ñu bëgg a wax. Loolu nga ñu bëgg a wax.
Dañu fekk sama génération.
Dañ ñu bëgg a wax daan nga Tapha Gueye rek moo tax.
Non, waxum dugguma ci yooyu, dama ni.
Dégg Dégg naa dafa
Sama génération. Saliou Lo.
Lamine. Lamine.
Ñooñu nga Déedéet.
Te dañu bëgg a wax ne daan na Tapha Gueye mba.
Xam nga la moo metti.
Ñoom it Mbaye Ngone Fall.
Wuy ma fii, xam nga la moo metti. Faala.
Oh.
Ak Max Mbergane. Li ma metti mooy ba tey Sénégal xamuñu leen.
Déedéet.
Non, wax nañ ma ñim yenu yëpp moom da daan yenu waatee.
Waaye yéen man bërekat laa woon.
Non, bërekat la woon. Ñun dem nañ ba mënatuñu.
Tapha Gueye noo ko daane? Tapha Gueye noo ko Léegi nañu wax Tapha Gueye nu mu ko daane.
Musuma bëre moom.
Daa bëri ngeen.
Musuñoo bëre.
Moog Tapha Gueye.
Ah si, bëri nañu.
Musuñoo bëre.
Waaw, Moussa Gueye da doon laaj, Moussa Gueye da doon laaj. Lan moo ko jaaxal man, lan moo tax Paala bëriwul ci làmb ba nekk champion moo ko jaaxal.
Waaw.
Sëñ Mansour Sy borom daara ji bi ñu ma tuddee man. Moo wax ak sama papa, sama papa dem ni ko dimbali ma, ñaari mbër génn nañ ci kër gi. Aw ma ci lu ma neex. Papa Diop nekk na fi champion, aw ma ci lu ma neex, mën soon ñëw dugg, xeex naa ba dee mu bëre. Paala nag moom dama ne sama bakkan laa ci wéer. Sëñ Mansour ni ko bu soobee Yàlla doo fi bëre. Jël ko ñu embauché, yóbbu ko Sotiba, ñu embauché ko fa. Ba yàgg mu rocc ko fa, yóbbu ko Sénélec, ñu embauché ko fa. Ni Paala sa tànk bu mu jam ci làmb bu ci bëre. Mais kii demoon na yoonam. Ñun dem nañ ba mënuñ maag Balla bi mënatuñ ko daan. Paala day taxaw 13 personnes lay daan ci boppam.
Mais démb xalaat naa la, dafa gis benn vidéo bu ma gis teg, incha Allah dinaa commencé waat génnee samay archive.
Waaw.
Ndeysaan dama gis, dama am benn vidéo Papa Balde, Papa Jacob Balde, mu bëri combat bu rëy.
Waaw.
Ñoo daan ànd.
Ñoo daan ànd.
Vidéo boobu dinaa ko génnee ci.
Moo kan?
Yàlla.
Xamatuma ku mu bëreel, mais démb rek maag dëgg.
Combat yu métti rek la doon
Maag directeur jour génnee nañ ko, mu nekk combat bu rëy.
Demba Diop.
Xaw ma sax nag Jacob Balde gis na làmb.
Est-ce que du dernier combat am?
Waaw.
Demba Diop la.
Jël bu rëy, combat bu neex.
Demba Diop la moo daan.
Waaw.
Noo ko encadré ñu.
Papa ñoo daan ànd ak Assane Balde.
Waaw.
Mais Papa Balde, boo gisoon gis nga Jules Balde.
Waaw, mais moo gën a nuru Fallaye.
Tolloowuñu.
Waaw.
Bindu Falaye Balde dëgg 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 dëgg.
Papa ko yore woon.
Macha Allah.
Moom moo ko yoroon. Tànk ba ak jëm ji ak kanam gi yëpp.
Combat boobu Tafa Ndiaye moo ko reporté ak Omar Dia. ak ñoom Hadj Mansour.
Omar Dia.
Non, dëgg la.
Ñoo reporté combat boobu.
Dëgg la, ça c'est vrai. Dëgg la.
Macha Allah.
Génne naa ko ay combat yu grave moom, fu mu toll nii génnewaat naa ko.
Ah, yooyu nag soxla nañu ko.
Waaw, temps yi moom.
Archive yi nag. Damay wax ne stade bi, RTS wala internet bi, ku ci amul archive jàpp ne dafa dara ci làmb.
Xam nga Papa Balde, man ak moom rek.
Nañ ñëw ci combat bi, nañ ñëw ci combat bi.
Waaw, Papa Balde, man ak moom rek a daan jóge Sénégal ak Mansour mi.
Waaw. Dem Gambie.
Ak déggoon Papa Boy Niang.
Dem Gambie.
Dem Gambie def fa un mois.
Dem Gambie, booba Gambie dem fa.
Di fa bëree.
Booba Gambie da nga doon champion bu mag, nga dem fekk ñu daan la bëgg a miir.
Gambie.
Ah bon?
Waaw.
Lamb lan ngeen doon def?
Dama ne man fekke naa ñu daan fa champion bu Sénégal gépp di coow.
Waaw.
Kan la?
Xam nga Gambie làmbam ak làmb yi duñ benn.
Bokkul.
Dañ lay jox grand combat, nga bëre samedi ñaari combat, benn lewtoo ba mu jeex.
Benn roof.
Ngeen benn roof, ku ne téye, arbitre soufflé. Bu loolu jeexee, bu dimanche ngeen bëri seen dernier combat, bëriwaat ñaari combat. Gis naa champion bu mag bu ñu coow fi ci dugg Sénégal.
Kan la, kan la?
Du ma ko tudd.
Gambie laa ñëw.
Ñu daan jël bu rëy ci guddi gi jël gaal xaaral.
Fekk waa ji Ki war a bëre grand combat, ki war a bëre grand combat bi, mi ngi toog di ràppoonam.
Wallaay.
Yey guro ba yi xonq.
Wallaay.
Mu wéetu ci benn garab. Ndekete mooy bëre grand combat bi. Mais gis nga bu mu bi arbitre sifflé.
Waaw.
Ba mu roofoog waaju ñu téyante ba dëgër. Arbitre sifflé.
Loolu la doon.
Wallaay, bi mu lippee, waa ji bopp bi karaw gi yee dañ. Te kooku sénégalais la woon. Kooku sénégalais la woon.
Waaw.
Papia.
Papia.
Makanaki.
Waaw.
Africa Noir.
Malboro.
Obligé.
HLM.
Malboro. HLM. Kasinko. Maysa Ba. Jalan Boukari Demba. Matar Diédhiou.
Père, looy wax nii?
Ah, loolu fa amoon de.
Day
Gars yi nekk fi Dakar xam nañu de. Moustapha Gueye bi ñu koy sonné pour mu nekk champion, Gambie lañ ko indi, seese ko fa. Mu ànd ak George Azif ak Riyad Azif ak Jamil Azif, naar libaano yu bëri alal.
Am na ku ci gaañu temps yi ah.
Ay George la.
Ah, George.
George yi ñu ngi dëkk Pipeline.
Waaw.
Mais dafa ci boori ambassade États-Unis bi nekk Pipeline.
Waaw.
Foofu la dëkkoon Moustapha Gueye, ñooñu lañ ko téye woon comme doom.
Ndeysaan.
Dara manqué wul, bu fa ñëwee buur lay doon.
Bi mu gaañoo sax Tapha jóge na Tapha jóge na fii dem Gambie.
ñooñu bëri teraanga ba pare moom joolaa yi ak soose yi.
Waaw. Tapha ku bëggoon ñooñu la.
Non, ñooñu.
Dem na Gambie sax bi mu gaañoo.
Dama ne ñooñu ñooy Tafa Gueye.
Am na solo, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Lamb ji dimanche la, diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Nan nga leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar ni ma leen gisee mooy ñoom ñaar ñëpp jox nañ làmb ji àq. Ku ci nekk waaj nga waajin woo xamante ni gars yi li ñuy bari bari wax génn favori sax ñimeetuñu ko. Parce que ku gis Sa Thiès, bisam yu mujj yi, gabarit bi mu yor ak état de forme bi mu yor ak ni muy waajee ànd ak i bokkam, da nga daan kii mooy favori. Nga dem xool Modou Lo, mu yor bind boo xamante ni combat yi mu bëre gagné ko yëpp ba ci roi des arènes ba, combat bi état de forme bi mu yor jaaxal na nit ñi. Ku ci nekk nag am ay qualité, am ay fort yoo xamante ni ñi ngi lay xaar ci bis boobu. Mu nekk combat moom ni gars yi dañ daan wax diwa man, diwa man, mais fi ñu toll nii koo dajal xam nga wax combat bi jaaxal na ma. Waaye nag bu ñuy tëkkale ñaar am na ko man.
Pour yow kan moo man?
Ah, duma ko wax nag. Di yàq làmb.
Kan mooy sa favori?
Duma ko wax it di yàq làmb ji. Waaye dinaa la wax ni la Sa Thiès ni muy bëree ci rapidité ak ay fooram, képp ku ko may ba mu yegg la foofu, mën ngaa dar sa gémmiñ ñibbi. Ndax mbër la moo xam ne il est rapide, mos na lu neex, mos na lu naqari, day bëre ci tànkam, te mbër muy rasu la, ponkal muy rasu nag soo koy jël dafa am noo koy jëlee. Moo tax bi ma gisee muy rouler ci jaww ji ak gabarit bi mu yor, ma ne kii gisuma ci moom lu tax amul doole. Waaye nag buy ñëw ca làmb ja na indi mental ak ay argument yu wóor pour mën a génn ci combat bi. Modou Lo di mbër moo xamante ni bi ma gisee mu sado, mu gisee mu sado façon rapidité boobu gis bariwul ci mbër yu ma ko gis temps yi guddi yii, moom Modou Lo mi.
tey
Ba pare nag muy mbër moo xamante ni li ma jaaxal mooy ngemb li muy ngemb.
Pour nga jàpp ko ci manipuler ko yombul, ndax popeline bi gën a faible ci popeline yi moom lay ngemboo. Soo ko jàppee day mel ni ci wëñ nga téye. Kon pour nga liggéey ak moom ci ngemb, il faut nga am ay pexe. Waaye nag gis naa rapidité ci moom, te gis naa ni décision bi mu indi mooy moom nee na lu waa ji indi rek baax na. Sóor na lépp, sóor na ku ko attaqué, sóor na ko taxaw di ko xaar. Te nit ñi dañu ni Modou Lo su taxawee xaar Sa Thiès, est-ce que loolu bëreem la? Sa Thiès jóg wut si ko. Am ñoo xamante ni dañu ni Sa Thiès bu taxawee xaar Modou Lo, làmb ji mën naa diire. Am ñu wax loolu, mais Modou moom dafa ni lu mu indi rek moom baax na. Sa Thiès ne man bu ma ko jàppee yéen ñëpp ñibbi leen. Kon xas-xas loo am na.
Ndax jàpp nga ni Sa Thiès bu jàppee làmb ji jeex?
Ah, mën na jeex, mën naa bañ a jeex.
Lan moo tax mu jeex?
Lay tax mu jeex, bu nee taral daaj ndengeñ ci dënd, génn kurpeñ dóor ca fàmb wala ci faar buntu am mu plaqué mbaa mu lalli mbaa mu putuxlu kal, maanaam nekk ci ay fooram, mën naa gañe combat.
Lan moo tax mu bañ a jeex bu jàppee?
Li xanaa mu jàpp ba pare Modou Lo jàpp, muy déglu Modou Lo wala mu koy jéem a may wet. Modou Lo du mbër mooy ubbi say fanaa mu ciy lang.
Mais Sa Thiès ñu gis ñu ko muy may ay wet de.
Ah si, Sa Thiès combat mi bari ci wet la koy bëree. Ba ci combat bu mujj bii mu bëreeg Zarko.
Zarko. May na wet foofu.
Ci wet la ko daane. Combat bi mu bëreeg Eumeu Sène fu ñu jaar. Donc loolu buggum gis nga ko, bugguma mu bëre ceeg Modou Lo. Modou Lo kenn du ko may wet de. Soo ko mayee wet du yem ca wet ga, leneen la cay dolli wuti. Ku mel noonu nag kuy bëreeg moom na nga sóor nii indi na xeex, indi na jàppoo, indi na loo xamante ni mën na cee am lu nekk.
Ok.
Sa Thiès tamit képp kuy bëreeg moom yaakaar ne arbitre am far nga déclenché bagarre jéem a dóor, mi ngi col moo xam ne bu la balee ak taay bi mu yor bu ko exploité bala ngay liggéey mën ngaa jeex ci diggante bi, moom mu des ca suuf. Su boobaa bu ngeen jëmee suuf da lay bénéficier. Ndax taayam may na ko loolu. Donc combat la boo xam ne nag man xam naa ki ko war a gagné, mais du ma ko wax.
Père ci nappaate ak nappaate rek la.
Nappuma kenn. Yow toujours ma wax la ko ci plateau, toujours ma tekki casque yi am lu ma la déy dellusiwaat. Bu làmb jeexee nga am cey père Pala mii. Waaw, bu làmb Yow mii yaa ne ciy pexe.
ci ay pexe rek la ne kii.
Waaw, bàyyil bàyyil bu may wax nga yàq samay wax.
Père Mansour Diop, yow shooting ñaari mbëri seen entraînement ci laa lay laaj.
Non, am nañu doole.
Entraînement yi.
Seen.